Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi safo di bàyyi xel Vision Média, jaajëfal na leen ci topp geek bàyyi xel gi. Saa bu nekk dañuy àddu wax ci kàddu yu doy war yi nga xam ne rek, wala itam ay gros mensonges yoo xam ne rek jëmm ji di ab journaliste di Madiambal Diagne nekk ca diwaanu France daal na ko yëkkati ci benn post X boo xam daal na koy def jëme nag ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Moom nag, c'est pas la première fois muy def yu ni mel. Moom journaliste bile, ni ki fan yi nag wala ni ki démb, dafa daal di def li nga xam ne rek moo di ab post ñeel rek yi nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko, di wax ne rek dafa woo li nga xam ne rek moo di bureau politique bu Pastef ngir rek daal di démissionner son poste premier ministre, ginnaaw bi nu jàppee ki nga xam ne rek moo di Ndiaga Seck, di wax ne rek président Diomaye daf koy complot. Mu nekk nag ay mensonge kese, nekk ay kàcc yi neen, mu nekk loo xam ne jamono ji lu doy waar la. Moom Madiambal Diagne mi nag, ginnaaw loolu nag, lenn ci ay source daal di génn weddi postam boobee nga xam daal na koy def, bind ko ci X di wax ne rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daal dafay woo bureau politique bu Pastef ngir rek daal di démissionner ci poste premier ministre boobee, ndax kat jàpp na ne mbirum Ndiaga Seck bii daal dañ ko ci complot. Mu nekk ay fenni neen. Moom Madiambal Diagne mile, li la waral woote ba nag, ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ni ki bërki biig ci guddi dafa daal di woote foofee ca cité kër góor gi benn réunion d'urgence ñeel nag li nga xam ne moo di ñeel nag li nga xam ne rek moo di parti Pastef bile ak membre ya fa nekk, ak itam ni ñuy waajee li nga xam ne rek moo di congrès bi, ak itam fi nu jëm ak li nu nga xam ne rek moom lañ daal di dëgmal. Moom Ousmane Sonko nag daal di woo lenn ci ay ñi nga xam ne rek ay jegeñaaleem lañ bokk ci Pastef, ku ci mel ne El Malick Ndiaye, madame Yacine Fall ak ñeneen ñoo xam ne rek jamono ji jàpp nañ rek ñoom la mën a daal di seqal waxtaan. Moom président Ousmane Sonko waxtaan ak ñoom ci anam gu tegginu, anam gu nga xam ne rek lépp ci discret lañ ko daal di def foofee ca këram gu nekk ca cité kër góor gi. Ginnaaw loolu nag, mu mel ni daal woote boobee waral Madiambal Diagne jiitu ko ci X di wax ne rek daal dafay woote ngir démissionner poste premier ministre, te la nga xam ne rek Ousmane Sonko waxtaan na ko fa bokkul ak li nga xam ne Madiambal bind na ko. Maam daal ñoom ñaar daal yàlla ak yàlli la. Ginnaaw loolu ñu àddu wax ci ki nga xam ne moo di Serigne Modou Kara Mbacké, daal na yëkkati kàddu nag foofee ca TFM ginnaaw faram-fàcce ba mu fa doon amal ak Papa Ngagne, di wax ne rek ñi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ay ndaw lañ, waaye itam nekk ñoo xam ne ñu am jom lan, ndax yàgguñ ci réew mi waaye itam yàquñu fi. Di wax ne rek moom dafa jàpp ne ci jàng lan toll, maanaam daal exploité wuñ la nga xam ne moom la ñuy jàng, ndax 2 at lañ fi def te bëreegul, te itam ku nekk xam ne yenn situation la ñu fekk réew mi di Sénégal. Loolu nag nekk loo xam ne jamono ji Serigne Modou Kara Mbacké daal na koy révélé ñeel ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy wax ne rek ay jàmbaar lañ te itam nañ leen jàppale, dooleel leen, ñu àndandoo liggéey, ndax kat loolee képp mooy seen objectif. Te itam ku nekk xam na fi nu jële réew mi ak fa nu jóge ñëw ci réew mi, umpul benn sénégalais. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne moom Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni mii bu Daarul Muxti daan na ko yëkkati. Mbokku internet yi, woy leen dina topp saa bu nekk. Jaa ngeen jëf.